Kon ñu bëggoon a barkeelu rek, tënk waxtaan wi rek ci ñetti poñ yoo xam ne liñ ci gën a namm, bunt bu njëkk bi mooy leeral, waaye buntu ñaareel bi tamit mooy dëgëral. Kon ñu xam ne bunt bu njëkk bi, ñi ñuy déglu te bokkuñ ci kuréel gi, xamuñu pas-pasu kuréel bi, looloo ko tax a jóg. Buntu ñaareel bi, ñi nekk ci kuréel bi, ne ci pas-pas bi, gën a am ndëgërlaay, gën a am kóolute ci xam ne suñu borom boole na leen ci ni mu wax ne iza jaa nasrullahi, maanaam defal na leen ndimbaluk ñu bokk ci gaa yooyu nga xamante ni ñoom ñooy gën a kawe ci ngërëmal suñu borom li, te dinañ ci ñëw. Bu ko defee ñu xam ne kon mbooloo mi, jataay bi mbooloo la di jataayu li nga xamante ni tey moom mooy buntu diine bi nga xamante ni ci la suñu borom maanaam ubbee lii ñuy woowee Afrique noire ak Sénégal, muy tasawuf. Tasawuf nag, buñ ko doon gàttal rek, mooy dafay jëlee nit ki ci li aaya boobu wax ne, wala boog li saar boobu wax ne: wa tiin wa zaytun wa tuuri sinin wa haazal baladil amin wa laqad xalaqnal insaan fi ahsani taqwimin summa radadnahu asfala saafilin. Tasawuf nag, li ko tax a jóg mooy wëlbati yoon wi. Suñu borom mu ne mu ngi waat ci diggante ñaari garab yooyu di olivier ak figuier ak montagne ba ca Sinaay. Duñu dugg ci détail yu baati ni, waaye nañ ko waxee noonu jàll ndax gàttal. Mu ne waat na ni moom ci teddanga googu ci la sàkkee doomu aadama ci ni mu gën a rafete. Kon ni mu gën a rafete mooy ni Yàlla rafete, ndax moo ne moom moo rafet te bëggul rafet. Mu ne waaye nag dama ko wàcc ba mu gën a suufe waaye suufe yi. Tasawuf nag dafa ñëw ngir jëlewaat nit ki ci suufe googu, dellowaat ko ci maqaamo boobu nga xamante ni mooy maqaama bi suñu maam aadama taxawoon diggante bi ko suñu borom nammee feeñalam, mu feeñal ko ba bi muy dugg àjjana. Ndax bi mu duggee àjjana ci la ko dal dal, waaye diggante bi nga xamante ni kunuk suñu borom gi matal na aadama ak li mu war a àndal ba keroog muy dugg àjjana, boo seetloo foofu alxuraan ni mu ñëwee, dangay gis ne suñu borom dafay teral aadama. Wa allama aadama asmaha kullaha, aadama xamal naa ko tur yëpp. Mun woo yeneen mbindeef yi ne leen sujootal leen aadama. Kon maqaam boobu aadama taxawoon ba tax teraanga yëpp di ñëw ci moom, bokkul ak maqaama bi nga xamante ni ci la ko suñu borom génnee àjjana ci misaal, ba tax mu war a mën a liggéeyaat ba war a mën a delluwaat ci maqaama boobu noonu. Kon loolu moo tax a jóg tasawuf. Boo demee ci téere cheikh suñu sang bu tedd boobu di Cheikh Abdou Khadre Jilani, nga xamante ni surtout yonent bi direct la, nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo njëkk a organiser wàllu tasawuf mu doon daara. Ndax bu njëkk buntu tasawuf mu ngi ubbeekoo ci niñ ko waxee ci Hasanul Basri, nga xam ne moom la Seydina Ali njëkk a tarbiya ci buntu Seydina Ali ci saayir, mu tarbiya ñeneen ba ci ñoom imam Junaydi, jóge ci imam Junaydi ba ci Cheikh Abdou Qadir Jilani. Ci la njëkk a def kuréel bu mag boo xam ne Cheikhul Murabbi dafay toog organiser tarbiya bi, muy yar gi ak defar gi ak yéegee ruuxu jaam ñi ba maanaam delloowaat leen ci seen borom ci maqaam bi nga xamante ni mooy maqaama bi suñu borom gërëm. Boo demee ci téere bi ñuy wax Sirul Asrar, muy mbootu mbóot yi, mu ngi ciy wax ne tasawuf day ñeenti xët la, muy taagi ak siin gi ak waaw gi ak faa gi, ndax ñeent yooyu ñooy bind tasawuf. Taagi boo ko xoolee lim ci tënk mooy minal tawbatu ilal tawhiidi, mooy taagi. Mooy képp koo xam ne song nga yoonu tasawuf, muy yoonu defaru, da ngay jógee ci tuub ñëw ci kennal Yàlla. Bu ko defee nag, dox boobu ngay dox ci diggante tuub ak kennal Yàlla, lu bari dafa am ci diggante bi. Kon taagi taagi la taawil noonu ngir mën cee génne njariñu nit ñi, mën koo dégg, xàmmee, ràññee ba xam lan mooy dox gi. Li tax ñuy jógee ci tuub mooy kenn ku ci nekk ci ñun, maxaama asfala saafilina bi dafa feeñal ci yow, maanaam nga suufe ba gën a suufe, waaye suufe yi mooy nga réere sa borom, réere sa bopp, ba def sa bopp mala. Ndax boo xoolee xale ni muy màggee, da nga xam ne ay jikkoy mala lay feeñal. Ndax bu ko neexee gaanuwaay ci tubayam, bu ko neexee toog ci biir nit ñi gaanuwaay fa, xamut li xew. Kon ci ak réer ak jaxasoo la ne. Nga xool ne xale bu demee ba commencé màgg, lan mooy njëkk a feeñ ci moom? Kàttan ak doole. Maanaam li muy def, buñ ko dimbaliwul rek day yàq, parce que du am yar, du am teggin, parce que bakkanam lay dundee, mooy lu mu yëg rek loolu lay def.
Mu ne kon nag tuub googu tamit dafa am ñaari maqaama, te maqaama yooyu tamit Cheikh Moussa leeral na ko. Mu ne tuub buñ ko xoolee ci yax bi ci arab mooy nga nekkoon ci barab, jóge ci barab dem ci beneen barab. Kon am na ci loo nekkoon loo xamante ni gënut, nga bàyyi loolu dem ci li gën. Mu ne waaye nag ñaari feeñuwaay yi muy am, mu ne dafa mel ni kii tuub ci wax ay kàddu rek, astaxfirullah astaxfirullah nii, te soppiwul doxalinam. Mu ne dafa mel ni ku fekk am ñax rek nga bay ci kaw te reen baa nga ci suuf. Mu ne boo bayee ba noppi it coono nga ciy jëlee ndax ñax mi dana saxaat. Mu ne waaye dëgg-dëgg tuub nag mooy nga buddi ñax gi ba mu set, teg ko fële ba nga xam ne doom ba doon saxee ca foofa lépp dafay deñaale. Kon loolu mooy li suñu sëriñ bi Cheikh Moussa waxoon ne aouzu billahi mina sheytaani rajim musalu la ci seytaane, waaye boo bëggee mucc seytaane da ngay bàyyi ay bagaasam ak i yëfam. Boo ne Xaadim Cuun mi neexuma, waxuma këram, waaye mbedd bu mu jaar sax bu dee dëgg la ci yow doo fa jaar ndax bañ kiñ ko bañ. Kon ndekete tuub dëgg yemul ci wax kese, donte wax gi dina la dimbale muy astaghfirullah sax, waaye mooy nga jikkowoo jikko yan, mooy nga bàyyi lépp li nga xamante ni ca nga doon taxawee bay tuub ba dootoo ko def. Moo tax même sax sharia danaan la tuub daal dëgg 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 daal mooy daal nga fexe ba la nga doon tuub nga bañ cee dellooti. Te loolu jafe na, ndax li tax mooy boo amul ku la dimbale yar la ba jële la ci dimension boobu yóbbu la ci beneen dimension, loolu du mën a nekk. Kon dox boobu moo lay jëlee ci lan mooy ak tuub dëgg-dëgg, mooy maanaam fas yéene nga bokk ci ñi nga xam ne ñooy way gëm yi nga xam ne suñu borom nee na leen yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullah, mooy xam nga ne ni ma nekkee du noonu, bëgg naa tegu ci yoon wi baax wi, kon faw ma xam ku xam yoon wi, ma dem ci moom mu dimbale ma ba ma mën a tegu ci ni ma war a tegoo. May faral di wax ne mosoo gis ku bëgg a doon soldaar dem ci ay karatéka ñu di ko former, mosoo gis ku bëgg a doon mécanicien dem ci ay tôlier ñu di ko former, donte ñoom ñëpp ci oto la ñuy liggéey. Kon boo bëggee doon mécanicien da ngay dem ca mécanicien yi, boo bëggee doon tôlier da ngay dem ci tôlier. Kon nag bu fekkee ne da ngaa bëgg a doon jaamub Yàlla bi Yàlla gërëm, da ngay dem ci jaamu Yàlla yi Yàlla gërëm. Mu ne wab taqoo ilal al wasila. Kon nag na nga taqoo, na nga ànd ak koo xam ne al wasilatu dalay jegeloo suñu borom. Mu wax ne nag kon boo demee ci sóoratu Waaqiya, suñu borom mu ngi leeral ne kon ñetti kuréel moo am, mooy waa asxaabul yamin, waa asxaabul simaan ak alxurabaa yi nga xam ne ñoom mooy waa saabixuuna saabixuuna ulaayikal muxarrabuuna. Mu ne kon nag ñett yooyu la. Kon nag bii mooy ñi nga xam ne du ñu am ngërëmal Yàlla, bii mooy ñi nga xam ne dinañ am ngërëmal Yàlla dugg àjjana, waaye ñetteel bi nag mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy dëkkaale ak suñu borom, nga xamante ni moom la yonent bi alayhi salaam jàngale ci xadis bi. Mu ne am na ci àjjana boo xamante ni ci àjjana yi suñu borom yi lekk ak naan ak ay óorul ay nekki soxnaa ki bégee ki bànneex amu fa. Ñu ne ko lan moo fa am? Mu ne jàkkaarloo kanamu Yàlla gi rek di ko xool, te amul bànneex bu ko ëpp doole. Cheikh Abdou Khadir Jilani mu ne nag ñooñee mooy ñi nga xam ne la ñu defar ba ubbi leen buntu xam, ñu xam seen borom, ba bokk ci gaa yooyu nga xam ne ñooy borom xikma yi nga xamante ni ñoom la suñu borom barkeel, ndax moo ne fa man uutiya xikmata faxat uutiya xayran kasira. Kon nag xikma boobu du dara lu dul mooy ubbeeku googu nga xamante ni di nga ko ubbeeku ci sa borom ba xam ko, xàmmee ko, ràññee ko. Mu ne kon nag boo jógee ci maqaama taa googu ñëw ci maqaama siin gi, mooy lan? Alal suuf, alal suufa, maanaam lu suuf ci baat boobu lañ tuggee suuf yi, mooy lan? Leen, parce que leen dafa nooy, mooy kon ki nga xam ne xolam nooy na, parce que li tax mooy kuy def loo xamante ni bokkul ak ngërëmal suñu borom, lan lañ wax? Sa xol day wow. Waaye jamono boo demee ba yëg ne du nii rek, kon sa xol bi commencé naa dugg ci pays suuf, mooy commencé naa nooy, maanaam ba nga xam ne mën ngaa commencé di déglu, sa nopp yi mën a dégg li nga xam ne moo di woote suñu borom bi. Dégg bi nag bu fekkente ne sax na ci yow, da lay yóbbu ci maqama al sufa baro al safa. Te foog naa ni safa ñëw na ci alxuraan, am na ci am na saaram. Waaw, kon mooy lan? Les rangs. Mooy léegi nag da ngay doon ko ordonné, koo xamante ni yow dootoo teggeeku ci ni suñu borom bëggee ak ni mu bëggeewul, parce que léegi sa vie rangé na, organisé nañ ko. Bokkotoo ci ñi nga xam ne tey bu ñu xëyee ñu ngi ci programme bële gauche, tàkkusaan ñu ngi ci programme droite, timis ñu ngi fële, fërti fërti jeexal seen jëmm jeeg seen àdduna bi ci loo xamante ni amul njëriñ, fàtte lan moo tax suñu borom def ci ñoom la mu def ci ñoom, mbaa boog mu jëmmal seen ak jëmm, mbaa mu feeñal leen. Mu ne nag jamono boo demee nag ba tàmbalee yegg foofu, kon sa dund di organiser nag, Loolu dafay yee ci yow assahaadatu wa salaam, muy lan? Tawféex ak jàmm. Asaad mooy bonheur, parce que li tax mooy commencé nga di am yëg-yëg, moo boog leer ak suñu borom di am meññeent ci yow. Te ñun ñi ñëpp ku ci nekk bi nga góorgóorloo ci tegaay bi ñu la teg, bi nga xam ne ci la la cheikh bi teg ak jëwriñ yi, dem nga ba commencé di yëg ne kii fii tey bokkul ak kee fa woon. Te gis nga tey fii bànneex boo xamante ni moo la gënal fuuf bu ñu la doon jox ay milliards dul jeex nga dellu fa nga nekkoon. Kon nag asahadatu wasalaamu commencé bijj ci sa xol. Mooy te loolu bu commencé, bu tàmbalee bijj ci sa xol, maanaam léegi yow da ngay bokkati ci ñi nga xamante ni maanaam faroxu gi muy wuuteeg mbir yi, da ngay dem ba gis fa ñu bennoo ba nga xamante ni kon léegi yow fitna bi amoon ci lan keneen a ngi fi, maa ngi fi ak moom ba ñuy xëccoo, loolu dootul deñ, ndax da ngay taxaw ci màqaamay li wolof di wax benn lam du kandang, kon coow dootul am. Mu ne nag jamono boo xamee ne yow toll nga ci maqaama boobu nag, ci ngay dugg ci maqaama waaw gi mooy al wilaayatu, allahu waliyu lazina amano li yuxrijakum mina zulumaati ila nuur, ni mu ko waxee ci Baqara, foog naa bi ginnaaw ayatul kursi bi jeexee. Kon mooy lan? Doon nga ki nga xamante ni léegi yow suñu borom méngoo la, méngale na sa dund ak dundam. Te xaddis bi leeral na ko ci bi mu ne wala yazalul abdi an yataxaraba ilayha xatta uhibbahu fa iza ahbabtahu fa kuntu samahu allazi yasmihu bihi wa basharuhu allazi yubsiru bihi, ba mu jeex. Mooy lan? Te li yéeme foofu ci xaddis boobu, ci boog version bi ma liir ci Abu Hurayra, mooy suñu borom bi muy tàmbale xaddis bi dafa ne képp ku noonoo sama wëllu yi, man Yàlla man ngay xeexal. Waaw, léegi lan moo tax Yàlla tàmbalee foofu? Maanaam cheikhal murabbi yi, nitu Yàlla yi jotale ci Yàlla. Mu ne nag sama jaam bi du deñ ci tegu ci samay ndigal ak bàyyi ci sa bàyyi samay tere. Mu ne waaye nag di góorgóorlu ci ay naafila ngëneel ba keroog ma bëgg ko. Bu ma ko bëggee nag doon nopp ya muy dégg ga muy déggee, waxul nopp yi, dégg gi muy déggee, gis ga muy gisee, jàpp ga muy jàppe, dox ga muy doxee, xol ba muy yëgee ak léppam. Kooku nag bu yëkkatee loxo Yàlla yëkkati loxo, bu yëkkatee tànk Yàlla yëkkati tànk, parce que léppam dine yàllay kese. Kon Yàlla moom na ko, romb na gis Yàlla, waaye moom nekkatul nekkuk Yàlla gi ci boppam, mooy doxee ci moom, di feeñee ci moom, mooy maqaam bi suñu borom junj ci Alxuraan ne kullu man alayha faanin. Kon nag lépp lu nekkoon ci yow, ci sa xol bi, nga di ko yëg, di ko màggal, di ko dox, di ko jaamu, di ko topp, ni Alxuraan waxee ne am na ñoo xamante ni seeni bakkan mooy seen yàlla, yooyu yëpp fi mu toll nii nitu Yàlla bi dimbali na la ci yéege bi ak jaarale bi mu lay jaar fa ba yow maanaam connexion yooyu nga amoon ak yooyu yëpp dagg, ba nga am connexion dëgg bi nga xam ne mooy connexion suñu borom gi, ba nga xamante ni sa yëngatu, sa yëg-yëg, sa bëgg-bëgg ci ki ko xam ak ki ko xamul, xam nga ne yow ci Yàlla rek lay dox. Kon nag kooku Yàlla méngale ni dundam ak dundam moom Yàlla. Sëriñ Bamba dëggal ko ci damma xayaati li xayaatillaahi. Kon wone ne kon dégg nga maam, dox bi ñu lay doxal fii moom moo lay dem ba yeggale ci maqaama boobu noonu mun alwilaayatu. Mu ne te boo yeggee ci maqaama boobu nag ci ngay ñëw ci faa gi. Faa gi nag mu junj alfanaa, mooy lan? Yëgatoo sa bopp, jëlee nga fi sa bopp ci maanaa, ràññeetoo, bëggeetoo ci sa bopp, doxeetoo ci sa bopp, waaye yaa ngi doxee ak di bëggee ak di yëngatoo ak di jëfee ak di jéemee ci suñu borom. Kon nag du lu ñuy xaar, waaye day tàmbalee fii, ndax suñu borom moo ne sa nuurihum ayatuna fil afaq wa fii anfusikum. Alxuraan jii de ay junju la, ay siiñ la, ay leeral la yoo xam ne mu ngi ci gox yi, waaye mu ngi nag yéen it ci seen biir, yéen ci seen bopp yéen. Kon xool leen ci seen bopp, xanaa du ngeen gis. Kon nag ayatul kubra yi du ci xaalam bi, waaye dëgg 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 yow yaay ki ko matale. Waaye téere bii dañoo xool ci ayatul kubra yi daal di koy tënk ngir téye ko mu bañ a réer. Waaye nag Yàlla nag suñu boroom dogal téere bi bañ a bokk ci li nga xamante ni moom la maam Seera Faal waxoon, mu ne dalay teree réer mbaa nga téye ko nga réer. Kon Yàlla buñ ko téye réer, waaye nag Yàlla nañu téeree réer. Te téere bi ñuy téeree réer du kayit gii, waaye Cheikh al Murabbi bi la, ndax moom moo lay leeralal lañ ca bind ba nga mën ko wax ba xàmmee ko, ràññee ko, waaye mu wax la maanaa bi. Kon nag moom mooy dëgg-dëgg alxuraan. Moo tax biñ ne Aïcha kan mooy Seydina Muhammad, mu ne wa huwa yam alxuraanun yamshina fil ardi. Kon maanaa bi yëpp boo ko xoolee kon ci maqaama tasawuf googu du dara, mooy lan? Doon Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo ne Fa in kuntum tuhibbuna la fattabi'uni, képp ku bëgg Yàlla bëgg la rek, na nga ma topp. Moom la misaal ci ne ku julli ci man benn, ñu julli ci yow 10, ku julli ci yow 10, ku julli ci man 10, ñu julli ci yow 100, ku julli ci man 100, ñu julli ci yow 1000. Buñ jullee ci yow 1000, sama tànk ak sa tànk, sama mbagg ak sa mbagg ba biir ajana. Loolu mooy danga may doon, parce que kenn la Yàlla reconnaître, muy Seydina Muhammad. Kon nag ku ci nekk ci ñun da nga doon livre boo xam ne nii bu page vierge la, nga war a jël dundu Seydina Muhammad, photocopier ko ba nga xamante ni boo yorul original bi, lépp lu nekk ci original bi nekk na ci sa téere, nga mën koo jàng, macha Allah. Ndax moom mooy buntu ngërëm, ndax moom mooy buntu yërmande, et ainsi de suite, ainsi de suite. Kon ñu xam ne maqaama tasawuf mooy maqaama bi nga xamante ni moom ngay yëg ci bi nga ne iyaaka na'budu, maa ngi lay jaamu, waaye mu mel ni da ngaa yëg ne yëg nga sa bopp ci jaamu Yàlla gi, nga ne ko wa iyaaka nastahiinu, waaye nag jaamu gii nag yow laay dimbali ko ngir mën koo def. Ngir nga mën koo dimbali ko nag, da ngay xam ki ngay dimbali ko kan la, nga teg ci ne ihdina, na nga ma gindi, ila siratal mustaqim, ci yoonu njub ga. Kon alxudaa dees na ko firee gaa njub, waaye nag dëgg-dëgg yaxu alxudaa mooy alhaadi, mooy ak gindeeku ak leerlu ba mbir yi leer la, ba nga xam ne da ngay mën a teg sa tànk nag ci yoon wi jëm fa nga xamante ni moom mooy jëmukaay bi. Kon ci buntu boobu mooy li nga xamante ni tey mooy tasawuf, te mooy bunt bi nga xam ne moom la nit Yàlla yi waxee wootee ko, mooy wone Yàlla mi nga xamante ni moom moo jara wone. Ndax li mu njëkk a wax ak li mu njëkk a yéene ak li mu njëkk a jëf ak li mu njëkk a digle, ci ngay xamee ne waxuma ne ku jaar feneen doo ko matale de, waaye tasawuf mooy li ko wone. Ndax li suñu Borom njëkk a wax mooy lan? Kuntu kanzan muxfiyan lam u'raf. Définir boppam, nekkoon naa di lu fàddu, lu kenn xamul, muy mbóot. Li mu njëkk a yéene wala boog bëgg-bëggam bi njëkk a feeñ mooy ba ma bëggee ñu xam ma. Kon leer na. Mu ne damaa sàkk mbindeef, te benn mbindeef la, muy Muhammad mi nga xamante ni ci la waxee, ci la jottalikoo. Moo tax mu ne rasul Allah mooy ki ko jottalil moom Yàlla ngir mu mën a feeñ. Mu ne fa taxaraftu bii nag, ci moom mbindeef moomu lañ may xamee. Kon nag bu kenn dugg ca asamaan sa di suuf ak nangam, yemal ci sa bopp te da koo dëggal ci Alxuraan, fil afaaxi wa fii anfusikum. Kon loolu di bu njëkk. Beneen bunt bi nga xamante la ñu bëggoon a maanaam matalewaat ngir ba tey jëm ci dëgëral ak pas-pasal ci li nga xam ne la ñu yor, ndax itam mbir gëstu ko tamit dana ci am solo, ndax dafa am ci lu mu lay dimbalee ci nga maanaam nga ba doo ca perte. Ndax Cheikh Moussa daa daan wax naan ki ko yëg te ñëw, kooku moom moo ca am ndam, moo ca jëriñu. Waaye ki ko yëg te ñëwul, kooku moom xaasiru na, perte na. Waaye nag ki maanaam ki ko yëg te nangu na ko waaye ñëwul, perte na. Waaye ki nga xam ne nag yëg na ko na xarab na nag, kooku xalaku na, sànku na. Kon nag sant Yàlla bi ñu Yàlla boolewul ci ñooñu. Waaye nag Yàlla bu ñu bokk ci ñi Yàlla wax ci Alxuraan, ndax da ngeen di xam ba nuppi mel ni ñi xamul. Ndax li ko waral mooy saa su ne kuréelu leer ak kuréelu lëndëm dañuy xëccoo. Moo tax mu ne inna fi xalqi samawaati wal ard waxtilaafi layli wan nahaar la ayatun lil ulil albaab. Boo ko firee firim saayir, guddi gi ak bëccëg gi dañuy dàqante. Waaye firim xaq bi dëgg mooy ku ci nekk ci suñu xol, saa saa mbiru seytaane gane si la, saa saa leeru dëggu suñu Borom gi gane si la. Bu la ci bii dominé rek, kon lii dugg na ci lee. Bu fekkee ne leer gi mooy ëpp doole ci yow, moo lay doxal ci ngay doxee, leer gaa ngi dugg ci lëndëm gi di ko lekk. Waaye bu fekkente ne nag lëndëm gi nag maanaam mu ngi am effet ci yow ba tax jegeetoo, ba tax sax ngay daw, ba tax sax ngay jiixi jaaxa. Mu ne ko ñooñu ñan ñoo ci ëpp payoor? Yonent bi ne ko tuddkatu Yàlla yi. Mu def point. Kon xam nga am na lu mu bëgg a wone. Mu doog a indi nag jullikat yi, woorkat yi, nattu ko at asaka yi ak dem Màkka. Mu teg ci mu ne waaye nag noonu la ko xadis bindee, mu ne ko waaye tudd Yàlla dafay lekk loolu yëpp, dafay ëmb loolu yëpp. Kon xam naa li ma bëgg a wax xam ngeen ko. Waaw, parce que mbir mi tamit duñ ko ragal, ñun la ko Yàlla dénk, kon dañ koy ñeme, te ñeme bi mooy dañ koy xam, mën koo jëmbal. Waaw, parce que man damay bañ ñu naan non, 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 gars yi waruñ def lii, nii lañ war a def. Yooyu amut ci Yàlla. Yàlla ay cër la.
Kon ñi taxaw foofu noonu nañu xam ci lan lañ ko taxawee, te dañ koy indil source am ba ci xaddis, indil ko ko ak feneen. Kon buñ ko ragal xàkk sax, waaw, noonu rek la mën a demee. Daa diis, waaw. Waaw, kon bu ko defee bi yonent bi waxee loolu ne ko, waaye nag tudd Yàlla gi dafay, mot bi sax ci français mooy dafay compenser. Allo, waaw, mu ngoog, mu ne tudd Yàlla gi dafay compenser jaamu Yàlla yooyu yëpp, ni ko xadis bi waxee rek laa ko waxee. Mu ne Ababacar gestu ne Omar ne ko dafa mel ni tudd katu Yàlla yi jël nañ xéewal yëpp kat. Yonent bi ne ko ah Ababacar, Omar wax na la dëgg. Kon nag yeneen xadis yi du ma ci dugg, waaye ah tabarkalla, yéene bi ëppoon na fii, waaye nag dañuy bañ mu gën a guddi rek, waaye dañu bëggoon rek leeral ñi xamul moytu, ñi xam am pas-pas ci li ñu xam, te xam ne suñu borom jamono jii kuy taalibe Cheikh Moussa wala boo kuy taalibe ku wootee ni Cheikh Moussa wootee, yaa ngi ci dëgg goo xamante ni boo ko réeree perte nga. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Jërëjëf.